الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي وسعت برب العرش الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi ñu topp ci télévision bu Fatimul Bichri. Ñi ngi am mbégte dellu si seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamu ci seen bopp, ngeen baaxoo koo ànd ak ñun ci altine bu jot ci waxtu wi, muy Serigne Touba ak ñu am mbégte ànd ko, àndaat ko ak yéen tey jii. Di sant Yàlla bu baax, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci ak Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi nga xam ni naalal na ko lislaam, rawatina yoonu Serigne bi, mu àggale ko kawe jortam te mu ànd ko ak ñun. Mbokk yi, xam ngeen seen émission Serigne Touba ak ni ñuy demee saa yu nekk, ñu fi ànd ak ay borom xam-xam ci ay thèmes yu am solo. Tey jii nag ñu ànd ci koo xamee ni suñu wëllëre la, suñu sëriñ la, di Serigne Cheikhouna Mbacké Ibnu Serigne Jili Gànnaar, di koo xam ni borom xam-xam la, di rakk di ci Serigne Mamour Xam si diine mi nga xam ne ñu bari xam nañu ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bala ñoo sori ci waxtaan bi, ñu bàyyi Serigne Cheikhouna mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, incha Allah. Bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo lislaam bu sell boobu ñu leen koy nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ki nga xam ne moo fi nekk jataayu Serigne Touba, di Serigne Sidil Mokhtar, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Seexul Xadim gi yëpp. Di am mbégte itam ànd ak sunu wëllëre di Maam Thierno Diop, émission bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy amal. Kon xam naa bu ko defee loolu la ñuy nuyoo rek, mbokk yi, dal koy bàyyee kàddu gi, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi, ni leen ko junjee woon rek, waxtu wu nekk dañuy am ay thèmes yoo xam ne moom la ñuy indi ngir waxtaane ko ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi ñëw. Tey jii nag ñu am mbégte mu yaatu moo xamee ni dañoo bëgg a waxtaane kenn ci njabootu Serigne Touba gi, muy Serigne Abdul Khafour Ibnu Serigne Mouhamadou Diarra mi nga xam ni moo bokk ak Serigne Touba lépp. Muy jëmm joo xamee ni delloosiwaat njàngaleem, delloosiwaat ak dundinam, aw dundam, danañu may ñu mën a xam fi ñuy set suñu tànk, danañu may ñu mën a topp suñu jaar-jaar yooyu ba mën a am réussite bi nga xam ni moom la ab jullit war a am ci àdduna. Te defe naa ne dund googu loolu rek moo ci daje, mooy li tax Yàlla di nettali ci Alxuraan xissa yi yonent yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom lañ ci bëgg, bëgguñu mu dugg ci nopp génn jàll ci beneen, waaye dañu bëgg ku ko dégg jariñoo ko. Moo tax ñu bëgg a waxtaane jëmm ji sell jooju. Kon Serigne Cheikhouna, ku mel ni Serigne Abdul Khafour, maanaam nit ku baax ku ne dina am ay cosaan. Bëggoon xam rek moom ñan ñooy ay cosaanam ak ci yan askan la bokk, muy ay ñaari waajuram.
Jërëjëf suñu Maam Thierno. Xam nga nit ku baax bu ko Yàlla tànnee ngir mission boo xam da koo dénk ngir mu jubbanti nit ñi, tegtal leen yoonu jub, da koy jaarale ci askan wu sell. Comme ni nga xamee ne mboolem nit ñu baax ñi fi jaar ñëpp, suñu borom danay la tànnal ay wayjur, ay nit ñu baax, ba ci wayjuram bi nga xam ne mooy Maam Mor Jaara, ndax moom mooy caatum Maam Mor Jaara. Bi ko waykat bi tagg dafa waxoon ne: abaauhu awliyaun kulluhum sulaha yaa ni'ma ma nataqu sirran wa ma sanau. Wax ne ay wayjuram ñëpp dañuy ay nit ñu baax, ay nit ñu sell ñoo xam ne lépp luñ mas a wax dafay lu rafet, waaye seeni wax yi, seeni jëf da koy tegtale. Te loolu mooy ci sànn nit ku baax, dañ naa la mooy koo xam ne lu mu wax rek ay jëfam moo koy tegtale. Waaye itam mag ñi niñ leen xamee woon, seeni doom yar gin ko yar dañ koy jaarale ci tànnal ko ndey ju baax, ndax ndey bu baaxee ami cosaan yu baax rek des na yaakaar ci doom itam ni ko bu ñëwee ko tegu ci aw yoon lay doon. Benn arab yi da ko doon puukarewu ci ay doomam, naa leen: man maa njëkk a rafetal ci yéen, te fi ma jaar njëkk a rafetal ci yéen mooy dama tànne seen ndey fa ma ko war a tànne. Naa wa awwalu ixsaani ilaykum taxayuri li majidatil araqi baadin afaafuha. Naa leen rafetal gi ma njëkk a defal ci yéen mooy dama tànn seen ndey mooy ko tedd ay cosaan, li majidatil araqi la wax, ne koo xam ne ko fegu la. Loo tax Sëriñ Abdul Xafoor itam, ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen, dafay mel ni que Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko tànnal, yebal ko ci kër Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy waajuram. Ndax yaayam, waajuram wu jigéen, mi ngi tudd Soxna Awa Géey, dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Ngéy Ngéy. Dafa am nag koo xam nituk Sëriñ Tuubaa lu ko fa nekkoon, ñu ko daa tudde Sëriñ Daaru Maru Géey. Sëriñ ba dal fay yebal ay taalibe ni leen: bu ngeen demee, bu ngeen ko fa fekkee, na ngeen ko jox saafara si, saafara soo xam da koo def ci ab biteel.
Ko jëfandikoo, bu fekkee fekku leen ko mu nekk ala xayril xayaat, na ngeen ko def ci barabam. Bu ñëwee fekk muy dund, biñ ko waxee sëriñ bi, mu demaat ab diir, ñu tàggi sëriñ bi daal ni ko jëmm jooju de wàcc na liggéey, génn àddina. Sëriñ bi wax na ne moom ci boppam moo jógal boppam dem jaale ko. Bi mu demee gis ak njabootam itam, daa njëkk a dem sax ca barab ba fam taxaw daal ni kii de barab bi bii ñu ko denc tey mooy yoonu aljanna, mooy wax ji yéeme. Ba noppee daal ni suñu borom nag jox na ma ndigal ma tànn kenn ci ak njabootam ngir yóbbu ko kër Maam Mor Jaara. Bi mu waxtaanee ak ñoom, ku ñu wax soxna Anta Ñaŋ nga xam ne moo yoroon xale yi daal ne buñ ma ci mayee ndigal de am na ko sama xel dem ngir ma tànnal ko ko, ndax rafetlu naa jikkoom. Soxna Anta Ñaŋ moom la tudd. Ginnaaw bi ci la tànn soxna Awa Gueye, moom daal ne kii moom jàpp naa ni fuñ ko yebalee fu baax mën na faa am lu baax, ndax nit itam dañuy am yaakaar ci moom. Bi mu tànnee soxna Awa Gueye itam, sëriñ bi daal ni kon loolu mooy ndigal la, daal ne nañ ko yónnee kër Maam Mor Jaara, ndax sëriñ bi am na ñoo xam ne moom moo leen doon taxawul boppam, lu aaji seen kër itam moo ko fa yónnee, ndax xam nañ ni soxna Njaay Sorong mi nga xam ne moo njëkk a dem kër borom saam ba tey ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la fa demee woon. Ginnaaw sëriñ bi mi ngi woote yoonu murit fekk fa sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo, sëriñ bi moo ko yónnee woon, mu nekkoon ci ay yitteem, ci tànk yooyu la doon dox. Bi nga xamee dem nañ itam ba ci jamono yooyu nag, sëriñ bi daal di yónnee ci kër Maam Mor Jaar ngir ñu yóbbul ko soxna soo di soxna Awa Gueye. Moom nag mooy waajuru sëriñ Abdul Xafoor, nga xam ne ba mu demee ñett la fa am, muy sëriñ Mahmoud mi nga xam toog na xilaafa Maam Mor Jaara ak ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Awa Gueye, ndax turu waajuram bu jigéen ci lañ koy dàkkantale, nga xam ne ci turu waajuram lañ koy dàkkantale naa ko sëriñ Maxtaar Awa Gueye. Sëriñ Abdul Xafoor nag mooy caat mi, moom moo mujj ci ak njabootam, moo mujj ci njabootu Maam Mor Jaara. Kon aw askanam noonu la demee, nga xam ne kon ci gàttal dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko tànnal waajur bu jigéen ngir mu dem kër Maam Mor Jaara. Ba mu fa demee itam taxaw fa taxawaay bu rafet, kenn nga xam ne noonu lañ nawloo jigéen ju baax joo xam ne yaakaar nañ ci moom aw yiw, moo taxaw fa taxawin woowu ba jëmm ji ñëw nag di Sëriñ Abdul Xafoor. Kon loolu mën nañ ko wax ci aw askanam, nga xam ne kon ko suñu borom tànnal askan wu baax la. Ba ñëwee ci Maam Mor Jaara it jërul laajte, ndax moom mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Mboolem lu valable ci boo wax Sëriñ Tuubaa ci wàllu askan wu sell rek mën nga koo wax ci Maam Mor Jaara, ndax bañ nañ ko ba dañ koy dàkkantale ak soxna Jaaratullaahi Maryama Buso mi nga xam ni képp ko topp askanam dana dem ba dugg ci biir albaytu nabawi, ndax des na ko topp ba mu àgg ci Seydina Al Xasan mi nga xam ni, wala Seydina Al Xuseyn mi nga xam ne mooy doomi soxna Fatima, te Fatima di doomi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy wax ñoom dëgg-dëgg ay shurafaa lañ, koo xam ne sharif la ba noppi nag bu doomam ñëwee moom itam nekk ko tedd, rawatina jaarale ko fi soxna do fi doomi soxna baaxoo jaar, kon kooku aw yiw rek la dee si mën a xam ci moom. Loo tax moom itam bi nga xamee ni ñëw na bàyyi ko ci askan wu sell woowu ñu yar ko itam, moo tax Sëriñ Abdul Xafoor doonoon ki mu doon. Waaye Sëriñ Tuubaa moo ko jox aw tur itam, ndax bi nga xamee ni feeñ na jamono, sëriñ bi moo yónnee ngir ñu indi ko, ndax moom ci 1922 la gane àdduna, fekk na Maam Mor Jaara way juram jógee fi, ndax mu caat la moo xam dafa ñëw ci ginnaaw way juram. Biñ ko indilee sëriñ bi itam wax na ne moom moo ko jox turu Abdul Xafuur. Al Xafuur nag li muy tekki ci turu suñu borom yi la bokk. Comme ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa bari na ci turu doomam ñoo xam ne lépp da koo delloowaat ci Yàlla. Dégg nañ ci Abdul Samad, dégg ci Abdul Muhaymin, dégg ci Abdul Xaadir, dégg ci Abdul Ahad, te yooyu yëpp ay turu Yàlla la. Comme ni nga xamee ni lépp lu ñëw mu delloo ko suñu borom, loo tax itam bi nga xamee ni kii ñëw na mu jàppoo comme doomam, ndax lu ci bari moo ko defal, moo ko tànnal waajur, na ko noonu moom moo ko tudd, moom moo ko feral itam, moo ko tàggalee comme soo. Loo tax itam mu tuddee ko Abdul Xafuur, muy jaamab Yàlla mi nga xam ni ko bari njëggal la waaye ko bari yërmande la. Ndax Alxuraan da nga ciy jàng ci barab yu bari suñu borom di tuddee boppam Alxafuuru Rahim, ñu tëgg ko ci li ñu tuddee siixatul mubaalaxa, ndax bu nee xaafir mooy koo xam ne mën naa jéggale rek, donte nit ki benn yoon la jéggale ci àdduna mënees na koo tuddee xaafir. Waaye xafuur nag mooy ki nga xam ne dafa sax ci jéggale, nga xam ne loo ko def rek du la ko toppe, boo ko baaloo mu baal la. Wa huwa alxafuuru rahim. Tur woowu nag la jël, maanaam ismu murakkab la, moom la jël toggale ko Abdu, boo ko boole muy Abdul Xafuur, mooy jaamub Yàlla mi nga xam ne ab jéggalaa kon la. Kon tur woowu la ko sëriñ bi tànnal, comme ni nga koy tànnalee lenn ci ay doomam, ci ak njabootam, ci gàttal.
Jërëjëf sëriñ Jibi, sëriñ Cheikhouna, mel na ni indi nga lu am solo ci gane ak àddunaam. Mel na ni askan yu baax yi nga ko waxee, yi nga xam ni ñoom la ñuy boo leen toppee dañuy dugg ci askan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci askan yooyu la bokk. Diggante Soxna Awa Gueye mi nga wax ak te ñëwee ci sëriñ Mahamadou Diarra ci ndigalu sëñ Tuubaa ak sëñ Mouhamadou Diarra ci boppam, moom mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantale soxna sosu di Maam Mariama Bousso Jaaratullahi. Mu mel ni kon askan yu baax am na solo, Waaye teewul it am na leneen lu ci war a topp, te mooy wàllu xam-xam ak sàkku xam-xam, alxuraan ak xam-xam. Moom ci ñan ñoo ko jàngal alxuraan ak xam-xam?
Waaw, xam nga léegi maa ngi wax ni nit ki mën naa am cosaan yu baax, waaye nag am askan bu baax itam doyut. Ndax nit ki gannaaw boo xamee ne suñu borom tànnal la ko askan ba noppi, boobaa yóbbal la nag, ndax dees na am yaakaar ci moom ni ko baax la, ginnaaw ay waajuram baax na. Ndax si Sëriñ Bay Jaxate mi dénk Seex Abdul Ahad da ko waxoon loolu ab yóbbal la, am mbokk yu baax moo di ab yóbbal. Naa ko Abdul Ahad am nga ab yóbbal fax ak rawa des te baaxi mbokk di ab yóbbal na yitte ji sar. Waaye faaw nag ñu jaarale la fa nga xam ne boo fa jaaree mooy tax nga doon ko mat, mooy tax itam ñu am ci yow yaakaar ji nga xam ni, wala boog ñu mën a matal yaakaar yi nga xam ne amees na ko ci yow. Loo tax ñu jaarale ko fi doomi soxna baaxoo jaar, muy jàng alxuraan, jàng xam-xam, waaye waajal ko itam ci wàllu tërbiya. Loo tax bi nga xamee ni feeñ na jamono, bi mu demee ba am lu mat ay 6 at, ndax bi nga xamee ni way juróom bu jigéen, bi nga xamee ni way juróom bu jigéen Sëriñ Mamor Jaara jóge na fi, moo ko njëkkoon a yor. Sëriñ Tuubaa dafa yebal way jur yi mu dem Gédé, ndax Sëriñ Masamba Faati Kan ni Buso moom la ko booleel. Ba mu ko fa yebal it, li lay xamal ne soxna su ko am ak taalibe la, da ko waxoon ne boo ma yebaloon ci néeg buy tàkk sax naa fa dugg, te xam ne bala ngaa yegg danga ko fay, ndax man ci ndigal rek laay dox. Ndax ginnaaw ndigal moo ko dugaloon kër Mamor Jaara, waaye moo ko fa génne itam ba tey yóbbu ko Gédé. Ba mu fa nekkee nag, wax na ne ba Sëriñ Abdul Xafoor toll ci ati jàng, ci lañ ko booleeg Sëriñ Moodu Xari ngay nga xam ne moom moo ko jàngal, Sëriñ Mouhamadou Xari Buso. Kon xam la nekkoon ci Gédé, moom itam nekkoon borom xam-xam. Wax na ni foofu fa la njëkk a commencé jàng, jàng fa alxuraan ba mokkal, ba jàng xam-xam, nga xam ne mboolem ni ñu tuddee mabaadiul ulumi sharia yi yëpp jàng na ko fi, mooy xam-xam yi nga xam ne moo ëpp solo. Ginnaaw bu mu fi jógee it, wax nañ ne dem na Ndar, am fa ab diir moom itam. Ki nga xam ne moo ko fa doon jàngal itam mi ngi tudd Serigne Tayru Jéey, moo ko jàngal Ndar. Ginnaaw bi itam nekkaan na kër Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax moom la ko sëriñ bi booleeloon. Sëñ Basiiru itam bëggoon ko lool, ndax sëriñ bi am na wax joo xam ne mas na koo wax ci kanamam, boo xam ne yéem na sëñ Basiiru, moo tax ma taxaw woon ak moom. Waaye sëriñ Basiiru moom itam jàngal na ko, waaye moo ko yar itam, nga xam ne moom moo ko tërbiyee, lu nekk ci moom, moom moo ko def ci moom. Nekkoon ko bari xam-xam itam, wax dëgg Yàlla, tey jëfee ko lool, ndax néewaat nit ñëw ci moom ba dem te waxu la loo xam ne lu lay jariñ la, wala xam lu lay jariñ la, te yëpp itam da koy teg ci xam-xam. Te xam-xam itam loolu lay jariñ, mooy li nga xam ne boo ko xamee ba noppi da ngay wëlbatiku di ci jariñaat doomu aadama yi, waaye li leen teg ci yoon wi nga xam ne itam buñ ci jaaree mooy tax ñu mën a am ak raw. Ndax nit ki itam li koy jariñ mooy rek loo xam ne mooy jagal fii ak àddinaam, mooy jagal ak dundam fii ci àddina, waaye mooy jagal itam kërug ëllëg àllaaxiraam, mooy jagal ëllëg kërug àllaaxiraam. Ndax nit ki ñaar yooyu rek mooy yi ko séq, mooy li nga xam ne ci lay jagalee àddinaam ak li nga xam ne ci lay jagalee ëllëgam, mu di ak jaamu Yàlla. Te Cheikh Abdul Xafoor ku masaana ñëw ci moom, bala ngaa tàggoog moom faaw loolu dana la ci jox ab yóbbal, muy xam-xam bi nga xam ne jàng na ko dippe ak ndawam ba niñ ko xamee. Bi nga xamee ne Serigne Bassirou yebal na ko ngir mu génn nag, diggante boobu yëpp mi ngi ci jàng li nga xam ne mu la doomi soxna war a jàng. Kon jaar na ci Gédé ci ak njëlbéen gi nga xam ne xam nañ ne këru xam-xam la, ndax Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ne moo fi nekkoon, ku ne xam ne moo nekkoon mufti tariqatil muridiya, nga xam ne nit ki masaana jaaxle ci wàllu xam-xam ci moom lay delluwaat. Waaye moom it ak njabootam na ko noonu ci xam-xam la leen yar, moom itam foofu la jaar ba jàng fi xam-xam. Ginnaaw mu dem Ndar, ginnaaw bu mu jaaraat ci Serigne Bassirou, moom itam mu jàngal ko, tërbiye ko. Kon ci gàttal xam naa wàllu njàngam foofu.
Yàgg na ci Serigne Bassirou moom.
Waaw, am na ci ab diir, ndax ginnaaw bi nga xamee ni jóge na Ndar, wax na ne ñëw na fi ba amaat ci moom lu tolloog ay 10 at. Waaw, nga xam ne jàngal na ko, yar ko. Ginnaaw bi nag moom moo ko njëkk digal na ngir mu génn, doon dem ci fa mel ni ay Mbowa rek, fa mel ni Ndar ak dëkk yooyu nga xam doon na fa dem. Ci ndigal Sëriñ Basiru la fa njëkk a demee, yaakaar Saare Daaw nga xam ne ab dëkkam la, nga xam ne dëkk la boo xam ne nekkoon na fa ba sancoon na fa. Sëriñ Basiru moo ko boole woon ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Dañoo wax ne booba jamonoy bekkoor la, mu boole leen ak ñoom moom ngir bu demee mu jàppale leen ci wàllu googu. Ndax itam doomi Sëriñ Tuubaa naka jekk noonu lañ daa def, maanaam ku masaale nekk ci ay jafe-jafe wala ay tolof-tolof, ñoom dañ fay dem xettal la. Bu fekkee mënuñ ko it, danañ seet koo xam ne ku ñu wóolu la, bu ko defee mu dem ngir taxawu leen ci wàllu googu. Waaw, boole leen ak ñoom moom. Kon loolu moo ko yóbbu woon ci dëkk boobee. Nga xam daal ci gàttal mën nañ ne ginnaaw bi fépp fu mu jaar rek ndigal moo ko fa yóbbu ci doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon. Ndax it taalibe la boo xam ne mboolem doomi Sëriñ Tuubaa ju fi mas a nekk rek mi ngi ci ginnaawam.
Dëgg la.
Noonu nga ko waxee mooy li nga xam ni mënta ñàkk ci ginnaaw bu nit ki amee ay askan yu baax. Muy sàkku xam-xam ci jàng alxuraan ak jàng xam-xam, te mel na ni ni nga ko tuddee ci borom xam-xam yi nga xam ne dem na ci ñoom, ci fii ci réew mi ak ci gànnaar. Mel na ni ku jaar ci ñooñu doy na sëkk. Rawatina nag ku mel ni sëñ Mouhamadul Bachir bi nga xam ni moom ku ko tudd rek xel dem ci xam-xam. Ndax taxawaay bi mu am ci wàllu xam-xam, ku mu taxool defe naa ci lu tolloo 10 at. Ci diggante koo xam ni taxoon ak yow, yaakaar naa waxuma la xam-xam waaye jikko yu bari sax dana dem ci yow. Jikko yooyu nag dafa doon loo xam ne ñaare ñoom suñ ko amee dafa am fu ñu koy sottiwaat, ndax duñ ko yemale ci seen bopp, ndax dañ koy yéene jaam ñëpp ñu mel ni ñoom si seen jikko yu rafet yooyu. Moo tax ñuy sanc ay dëkk, moo tax ñuy yar ay nit, moo tax ñuy taqoo ak ay nit ak di yar di tërbiya. Ana nag moom tërbiya boobu, nan la ko daa defee moom Serigne Abdou Khafour?
Waa, xam nga tërbiya dafay aw yoon woo xam ni daa bokk ci doxalinu sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu fiy ñëw fekk na xam-xam nit ñi jàmbatuñ ko, ndax fekk na xam-xam am, fekk na it nit ñi di jàng ba doon ay kàng, waaye nag li manqué woon ci nit ñi moo di ab yar. Taxam bu ñuy wax xam-xam ak alxuraan itam, yar bi moo tax ñuy wax, ndax alxuraan bu nekkee ci nit ki, li tax mën koo jëriñoo mooy da koy doxe, nga xam day am comportement boo xam day méngoog li alxuraan di jàngale. Waaye xam-xam itam dafa war a méngoog doxinu nit wi, doxinu nit ki, nga xam ne bu nee la kii boroom xam-xam la, da ngay xam ne kii jëfe na ab xam-xamam, ndax da koy doxee, day nekk comportement. Waaye nag daa fekkoon jamono yi xam-xam bari na, waaye nag ay yar dañu woon mër. Loo tax bi Serigne Touba ñëwee nag, moom ba sampee daaree alxuraan, samp daaree xam-xam, day sampaat yeneen daara joo xam daaree tërbiya lañ koy tuddee. Te barab bu masaana sanc itam loolu dafay jeexital, ndax da ngay gis ne day am ay tool. Tool yi li muy wane mooy xidma, ku fi ñëw da ngay liggéey. Day am daara, daara ji li muy wane mooy kon ku fi ñëw te toll ci waxtu jàng da ngay jàng. Waaye day am itam jàkk, muy wane ni barab bu jaamuwukaay Yàlla la. Kon mooy ñett yi nga xam ni Tërbiya mooy yar, mooy defar xolu nit ki.
Tërbiya ma ni mooy lan tërbiya?
Ndax nit ki balaa ay cëram yépp mën a tegu yoon, faaw xol bi ci boppam moom lañ, maanaam moo ci soxal nit ki. Buñ ko defaree ba mu baax rek, alxalbu kal maliki fil a'daay la Sëriñ Tuubaa waxoon. Xol dafa mel ni mooy buuru cër yi. Saa bu baaxee cër yépp dañuy jëf-jëf ju baax. Waaye xol saa bu tilimee itam wala baaxut, boobaa itam moo tax nit ki di jëf ay jëfi kàccoor yoo xam ni day tax ñu ko cay xeebe. Kon defar xol mooy defal jëmm, mooy defar roox. Te loolu itam mooy roli mboolem yonante yi nga xam ne ñoo fi mas a jaar. Huwa alladi ba'asa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Loo tax sëriñ bi nag bi mu ñëwee dal di indi tërbiya, muy yoonu defar roox. Ki nga xam nag sëriñ bi da koo tërbiyaal boppam mooy Cheikh Mouhamadul Basir, moom moo tërbiya sëriñ Abdul Xafoor comme ni ma la ko waxee. Te sëriñ Basiiru, ni nga ko xamee, diirub li sëriñ bi di dund yëpp dafa takkook moom, mës a tàggalikook moom. Ba sëriñ Basiiru jamono yi nga xamee ne bëgg naa génn sax ngir jàng, bi ko sëriñ bi yëgee da koo téye, ni ko lépp loo xam ne aajowoo ko ci wàllu xam-xam, warlu naa leen, dana la ko defal, incha Allah da nga ko xam. Loo tax mboolem ku masaana ñëw, naar yi nga xam dañ daa faral di seet sëriñ bi, ku masaana ñëw dafay gane toog fi ay fan. Ñoom ñooñu ko ci masaana ñëw nag da koy boole Cheikh Mouhamadul Basir, mu nekk ci moom di jël ci moom ay leçon ba bu muy delluwaat. Nga xam ne am na ñeent ñoo xam ne mënees na leen tudde, ñoo xam ne ñoom ñëpp ay naar lañ, te sëriñ Basiru jëlee na ci ñoom xam-xam. Ku mel ne kuñ daa wax Muhammad ibn Bani Muhammad, maanaam ad-Daymaani ibnu Abi Bakar, ak ku ñuy wax at-Tandaqi, moom itam ku siiwoon la, ak ku ñuy wax Ahmad ibn al-Hasan, ak itam Muhammad ibn Yaxya. Rabiuhum Muhammad ibn Yaxya man utiya al ilma fatan zakiya. Ñeent ñooñu ñoo gën a siiw ci ñi nga xam Cheikh Mouhamadul Basir jëlee na ci ñoom xam-xam. Waaye itam sëriñ bi tërbiyaal ko boppam. Loo tax ñu naa ni mu xamee sëriñ bi kenn xamee woo ko noonu, ndax jàpp naa ne am na téere bu mu def boo xam ni lim indi ci jaar-jaari sëriñ bi neewaane nga gis ko ci xam, ndax daa taxaw woon ak sëriñ bi biiram ak biteem, moo xam ci lu bare bari. Kaana mooy Minanul Baaqil Qadiim. Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Basir yar na ko nag, moom yar boobu dafa jeexital ci moom, am itam lu mu wane ci moom. Ndax ni ko sëriñ bi daa defee, comme masaana yar ba noppi ci yow, dalay yebal ci ab dëkk boo xam ne fa ngay nekk ngir nit ñi nga xam ne ñoo la topp ngay def ci ñoom loolee. Loolu nag ñu bari dañuy dem ba jaawale ko ak li ñuy tuddee ak seex seex, lu xew la ci jamono yi waaye amutoon. Sëriñ bi ay jëwriñ la daa am, mooy comme defar ba noppi ci yow, dana la teg ci ab dëkk boo xam dana la booleeg ñoo xam ni buñ la toppee yaay def ci ñoom loola ngir nga yaraat leen. Moom itam nag noonu lañ doxalee moom, mooy dañ koo yar ba mu bëgg na nga xam ne sëriñ bi bëgg na mu mel noonu, léegi mu yebal ko ci ay dëkk nag ngir ba demee mu gindiwaat ñooña.
Loo taxoon nga ko daa dégg ci àll yi nga xam dafa daa dem, mooy lu mel ni tund Gànjool ak Mbawar ak ba ci Ndar, ba ci côté Ross Béthio. Boo demee côté yooyu yëpp Sëñ Abdou Xafoor jaar na fa. Foo taxawoot Sëñ Abdou Xafoor, waaw, ñoom ñëpp ñooy wuyu, ndax dëkk yooyu jaar na fa. Waaye ba mu fay dem itam dafa doonoon dëkk yu xaw a doy waar, ndax ku ne xam na ni itam àll yi ña fay nekk yenn saa yi dañuy xaw a desee mokk, day am nu ñu bindoo, am seen aaday bopp. Ñooñu nag pour nga génne loolu ci seen bopp, mën a def ci seen bopp ak taalibe, loolu lu jafe lay doon. Loo tax dëkk yi nga xam ne jaar na fa, am na fa ay jafe-jafe yu xaw a metti. Ak itam ku ne xam ne ni nit àll yi am na ci ñoo xam ni dañuy fiir ci lu mel ni que ay suuf ak yu ne demee, nga xam ne boo demee ngir nekk fa rek ay jafe-jafe lay njëkk a jur. Waaw, loo tax nag mu liggéey fa liggéey bu rëy, ndax mboolem fu mu mas a jaar fi mu nekk nii, boo demee da ngay fekk environnement ba day soppiku, nit ñi nekk ñeneen nit ñoo xam ne lu ci ëpp ay taalibe la ñuy doon. Te loolu la ko def ci ñoom itam mooy jëmmi Sëriñ Abdul Xafoor googu. Ni ma la ko waxee, xam nga, waaye bu ñu waxee itam wàllu tarbiya, dañ naa tarbiya ñaari xaaj la. Mooy am na tarbiya boo xam ne da ngay wax ak nit ki, di ko yee, di ko dénk, mooy loo xam ne bu ci jaaree di ci jële ak texem. Waaye am na ci tarbiya goo xam nag ak wan la, mooy da ngay takkook nit ki, bu ko defee takkoo gi muy takkook yow di la gis ngay jëf, ci loolu lay royee moom ngir di mën a jariñu. Boo demee ci seen téere Seex Mahamadul Bachir Minanul Baaxil Xadim, da nga fekk mu ko fay wax naa ñaari xeet tarbiya moom mooy at tarbiyatu bil xaal ak at tarbiyatu bil xaal. Naa wal ula irshaadun wa tahdib, wal uxra tamdiidun wa tahdib. Naa bii nag mooy ki nga xam da nga koy yar moom, da nga koy jaaral aw yoon ak di ko jubbanti, di ko dénk, comme ni ko sëriñ bi daa defee, ndax nit daana ñëw ci moom mu dénk ko baat yoo xam danaa ko foofi mën a nekk rek naka taxoog moom. Nga xam saa ba demee ba xelam nekk ci loolu rek da ciy mën a jariñuwaat, loolu da koy delloosiwaat, rawatina bu demee ba àgg ci ay difficultés yu xaw a metti. Bil xaal, lu ñu at tarbiyatu bil xaal, ñu naa ko at tarbiyatu bil maqaal. Bi ci des nag nga xam ne mooy at tarbiyatu bil xaal, moom yar la joo xam ne ci xaal lay tegu. Boo nee xaal nag mooy jëmm loo xam nit ki da koy mën a jëf, loo xam nit ki da koy mën a gis, maanaam di ci mën a topp. Kon sëriñ bi at tarbiya bil xaal da ko daa def, ma am na ñoo xam ni dañoo taxaw woon ak sëriñ bi, nga xam ne fu masaan nekk dafay nekk ak ñoom. Ñooñu la daa bañ ñuy jaxasoo ak ñeneen. Tarbiya bil xaal boobu loo tax mu wax ne kooku moom maanaam tëbb doomu aadama la.
Mooy at tarbiyatu bil xaal ak bil maqaal, nga xam ni doomu aadama da ciy mën a jëlee lu bare bari, ni nga ko waxee rek, sëriñ anam googu, maanaam di yar nit ki ci jéem defar xolam ak taqoog moom, ba tax lu bare bari nekk ci def ko ci moom. Ginnaaw boo xamee ne Yàlla sàmmal na ko ñaari waajur yu baax, muy ko ni nga ko junjee ci biir wax li nga wax léegi ci tund Mbawar ak Gànjool, foo ci dem dëkk yu metti la yoo xam ne nga xam ne dëkk la boo xamee ni dafa làqu nekk ca wetu géej ga, nga xam ne boo fay dugg sax faaw nga bàyyi ba ndox ma wàcc nga doon faa dugg. Dëkk bu mel noonu mu dem fa ba samp fa kër, nga xam ne wax nañ ni fa la njëkk a amee nekk, loolu dogu bu metti la gu tar. Nga dikkaat rek ci tarbiyatu bil xaal boobu ak bil maqaal boobu.
Waaw, dafay ñaari xeeti yar yoo xam ne yëpp xam nañ Sëriñ Abdou Xafoor da ko daa yare, ndax dëkk yooyu nga xam ne jaar na fi, nga xam ne ay dëkk yu metti la, waaye ña fa nekk itam naqari jubbanti lool ngir situation ba nga xam ne ci la leen fekke. Ndax nit ku nekk da nga fekk ci moom ay xeeti aada ak i gëm-gëm yum gëm yoo xam ne ngir nga dindi ko ci boppam ba mën a def ci moom ak taalibe, loolu lu jafe lay doon. Bu ko defee nag tarbiya dafa bari ay façon, kenn ku nekk ak yoon moom cay jaar. Te Serigne Touba da ko daa jàngale, Cheikh Mahamadou Bachir indi na ko ci téereem bi, naa ñaari xeeti tarbiya moo am, mooy li ñu tuddee at tarbiyatu bil xaal ak li ñu tuddee at tarbiyatu bil xaal. Tarbiyatu bil xaal nag mooy yoo xam ni ki ngay jubloo yar danga koy wax ak di ko dénk ak di ko teg ci yoon woo xam ne ba ci jaaree dana ci mën a jële texe àdduna, texe ak àllaaxira yépp. Loolu lay wax ne moom irshaad wa tahdib la, nit ki danga koy jubbante ak di sellal ak ruuxam, maanaam di defar jëmmam, di defar jikkoom. Bi ci des nag nga xam ne mooy at-tarbiyatu bil xaal, moom ma wax ne imdaadun wa taqrib, dafay loo xam ne ki la topp da roy ci yow day mën a jëlee ci yow ak tëbb, ndax nit ki am na loo xam ne maanaam da ciy jëlee kàttan, day mel ni koy sarsewu, waaye itam da koy gën a jigal suñu borom, muy roy gi nga xam da koy roy ci yow. Bi yonente bi da wax naa ulaika xawmun laa yashqa jalisuhum, am na nit ñoo xam ne ko toog ak ñoom da ngay génne ci ak texee di, ndax lan? Ndax togg ngay toog ak ñoom da nga ciy mën a dollee ko, da leen a gis seen jëmm di la waar. Boo seetloo da nga koy gis lu mel ne njëbbal Sëriñ Tuubaa gi, am na ci koo xam ne boo toogee ak moom rek boo fa jógee lu bari ngay dollee ko waat.
Du aaji sax ñuy wax. Waaye am ci koo xam ne itam maanaam wax ji nga xam da la koy wax di la ko dénk, loolu day jeexital ci yow, nga xam ne foo mën a toll dafay nekk ci sam xel. Boo demee ba àgg ci ay jafe-jafe itam, loolu mooy dellusiwaat mel lu gaar ci sa kanam. Loolu mooy tax mboolem jafe-jafe bu mën a gaar sa kanam danga koy mën a jéggi jàll, ndax nekk gi ngay nekk ñoom daf lay dolli. Yonent bi di wax ne ulaa'ika xawmun laa yasqaa jaliisuhum, nga xam ne ko toog ak ñoom da nga jële ci ñoom loo xam ni ci ngay jógee génn ci ak texee di ba faw, muy mujj gu ñaaw. Te ñooñu la Sëriñ Tuubaa doon misaal bi nga xamee ne Xaadi Majaxate Kala mu ngi koy laaj lañ mooy tarbiya ak gaa yooyu nga xam ne ñoo jaaroon ci yoon wa. Ndax xam nga xuqal bu kaaw nga xam ne sëriñ bi da ciy melal, da nga dégg Seex Muhammadu Basiir naa sëriñ bi ñi nga xam ne dañ koo toppoon ñooñu la ci sëriñ bi ne melal, ñi nga xam daa noppi ci ñoom neen daa wax ni ñu maanaam ñooñu la sëriñ bi jublu. Ndax sëriñ bi, sëriñ Xaadi Majaxate Kala moom moo ko doon laaj xuqal bu kaaw bayitu njëkk yi, wax na ni moom moo ko way jox ko sëriñ bi. Xuqal bukaau ala saadaatina amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Ndax ñooñu bu ñuy laaj sëriñ bi, rawatina bu fekkee lu mel ni yoon tasawuf la, dañuy junj. Wax nañ loolu la ko doon laaj, daan ne ko ñooñu de nga xam ñooy dëgg-dëgg ay sang, maanaam jooy leen lu yaay la. Daan mel ni nag da koy laaj, daan ne ko ñooñ ñooy ñan? Sëriñ bi commencé di ko misaal nag, dem ba naa ko ulaa'ika al xawmu laa yashqa jalisuhumu id yaksibuuna al muridina saadaati. Naa ko ñooñ ñi nga xam ne ko toog ak ñoom rek, waxuma la liggéeyal leen, waxuma la taqoo ak ñoom, waaye toog ak ñoom ku ko def da nga génn ci ak texee di. Ndax taalib bi leen topp dañ koy génn ci ak texee di. Ñu mel ni Sëriñ Abdul Xafoor mën nañoo wax ne kon maanaam ci ñooñu la, mënees na koo boole ci ñooñu, ndax képp ko masaan toog moom am na wax yum la daa wax, dénk yum daa dénkaane yoo xam ne boo fa jógee da ngay gën a waaro, da ngay gën a waaruwaat ci lam daa wax. Waaw, da lay gën a soññwaat. Ndax nee naan tërbiya mooy fexe ba jikko yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama tam nekk lu ko mën a lor, nga fexe ba génne ko ci moom, waaye suuxat ci moom lu baax loo xam ne mooy tax mën caa am ak texe. Te dégg nañ lu bare bari loo xam ne ko masaan ci moom daana ko dénk, ndax wax na ni ñett yi moom daana ko faral di dénkaane lu bari, naa na ngeen ko wattandiku, ndax dafay yàq doomu aadama, dafay yàq ab xol. Mooy alkibru, alxasad ak alxirs, mooy xër. Ndax dafa wax ne maanaam xër, gàllankoor gu doomu aadama yi mën a nekk moo leen ko yóbbee. Li waajoon wax naa doomu aadama yi li waral ñu génne leen aadama, li waral ñu génne leen àjjana boog mooy aadama mi seen waajur moo njëkk a tooñ suñu borom. Xeet ci garab goo xam dañu ko bul ko laal, fakula min xaytu shi'tuma wala taqraba haadihi sajara fa takuna min azalimin. La ko waxoon mook Xawaa, neen li nekk ci àjjana lépp soob na leen, mën ngeen cee jëfandikoo mu des garab gi bu leen ko laal. Kon loolu ak xër moo ko ci yóbbee. Ba ca des itam mooy lu mel ni ak rëy. Kon xam nañ rëy daa bokk ci xol yi nga xam ne feebar bu mu dugg ñoom itam dañ koy yàq. Ndax rëy moom itam bokk na ci la nga xam ne moo génn woon Iblis, moom itam ci kuréelu malaaka yam nekkoon. Fa sajadu illa iblisa wastakbara wa kaana minal kafirin. Rëy rëy lu moo ko yàqal lu ko mën a yàqal, ndax itam bokk na ci ñi gënoon a bari luñ jaamu suñu borom, waaye ba mu rëy rëy lu mboolem lu mu jëfoon lépp dafa yàqu. Wal kibru xad ahlaka iblisa laain, li Sëriñ Tuubaa waxoon. Naka noonu kañaan itam xam nañ dafay yàq ay jëf yu baax, ndax jëf yu baax bokk na ci li koy sàmm mooy nit ki la muy jaamu suñu borom mu fexe ba sellal ab xolam, segg ko ba la nga xam ne mboolem li yàq ay jëf yëpp da cay génn. Waaye nit ki mën naa jëf jaamu Yàlla bay bëgg a dee, waaye nit suñu borom defal ko loo xam ne gis na ko, añaane ko ci wala yéene wu ko rek, mboolem lim jëfoon lépp dal di yàqu. Rubbama ibadatun kasira qad afsadatha laxsatun aqira, la sëriñ bi waxoon.
Sëriñ Cheikhouna, ci yaatal googu nga xam ne yaatal nga ko dundu sëñ Abdul Xafoor ci li nga leeral ci moom ci anam googu, mu mel ni sëriñ Abdul Xafoor nit la koo xam ni ku am wàccuwaay la bu rëy ci jaamu Yàlla, rawatina li nga xam ni moom la ñu xamee waajuram moo di alquranul karim. Wax nañu ni ku ci yéeme woon la, koo xam ne fu guddi jote daanaka nga gis ko mu toog yoru kaawilam di jàng alquran. Xam jàng alquran wutalu ko woon waxtu, waaye da ko daan takkoo jamono yëpp. Daanaka bokkoon na ci li ñu gën a ràññee ci moom mooy dajale njaboot gépp, tëj ab buntam leneen day daanaka daw toog lu mat ñaari fan mbaa ñett yoo xam ne dajalewul njaboot gi yëpp, tëj buntu kër gi, waar leen ci seen diggante ak seen borom, wax leen leen jaamu leen Yàlla, man jaamu Yàlla yi may jaamu Yàlla sama bopp laa koy jaamul Yàlla, ku ci jaamuwut Yàlla danañ la lakk, ba moytul da nga dugg sawara. Loolu dégg daana ko wax lu bari ci ay waxam, daan ko juñu njaboot gu mu mel ne kon moom jaamu Yàlla ku ci am wàccuwaay la bu rëy, sëñ Seexuna.
Dëgg la, waa xam nga moom murabbi, maanaam tërbiyekat dëgg, li muy def ci yow ak di la ko dénk day wëlbati ko moom ci boppam moo cee njëkk a jaar. Am na ci koo xam da koy dénk, waaye am na ci koo xam ne bu nekkee ci moom roy gi mu koy roy rek loolu moo koy jariñ.
Te Sëriñ Abdou Xafoor ko ne xam na ni léppam da koo joxoon Yàlla. Ñu koy faral di waxee moom, ku masaana ñëw ci moom fekk waxtu julli di bëgg a jot sax, bala ngaa dem moom boo koy tàggu sax, bala laa nangoo ñaanal faaw da ngay julli ba noppi. Nga xam ne ay guddeem daawu ko nelaw, lépp da ko daa fanaane di naafila. Am na ko mës a ñëw ci moom sax xaaji guddi, nga xam ne boobu dañoo génnoon, bi ñëwee ay 3 heures du matin, mu fekk Sëriñ Abdou Xafoor mi ngi toog ci sees bi, yor ak kaamil alxuraan di ko jàng. Mu ne ko: "Sëñ bi, yow yomb nga de, heure bi nga xam ne ñu bari ña nga fatu, ñëw fekk la sa digg ëtt." Mu ne ko: "Li may yomb yomb de, ko suñ borom nër tafaj sa aajo doo ma gis." Li wane mooy koo xam ne maanaam guddi ko moom ak lu mu masaana guddi guddi rek moom ma nga ca la nga xam ne moo ko war. Wax nañ ne saari daaw googu bi mu ci doog a nekk, bi mu fay doog a dem, nit ñi dañoo demoon ba xam loolu. Néeg boobu ma fa amoon, wax nañ ne guddi moom daawu ko nelaw, waxtu wu nekk daanaka yëpp da ko daa naafila. Te itam am na ñoo xam ni ku nelawut guddi ñaari bu xëyee day jàpp ne journée boobu moom bëccëg gi yëpp da ko war a nelaw. Fekk nit Yàlla yi xamuñu woon loolu. Ñoom guddi gi dañ koy jox seen borom, bu ko defee léegi bëccëg gi nag li nga xam ne moo war seen diggante ak doomu aadama yi, ñoom ci la ñuy nekk. Te loolu sax daa bokk ci li nga xam ne da ko daa dénkaane, rawatina ak njabootam. Ñoom ak njabootam, ku dund ak moom da nga xam ne ko tar la woon, wàllu jaamu Yàlla mosu ko woyofal. Ndax ci weeru koor yu mujj yi rek yi nga xam ne ci li fa mujj, nga xam demoon na ba màggat, da nga naan nu muy taxawee, te teewut fi ne naafila weeru koor bu masaan gi moom moo ko daa génn di ko defal boppam. Te bu naafilaa ba noppi itam, njaboot gi ñëpp lay saytu nag, dana xool ku teew ak ku teewut. Te ba noppi itam wax nañ dana toog diir bu yàgg boo xam dafay nekk di leen waar ak di wax ak ñoom. Loolu ci biir këram la ko njëkke woon, ko fa masaan dem loolu xam nga ko. Ñenn ñi sax dañ ko daa yërëm ci kii bi, naa ko xanaa lii boo yebaloon kenn sax mu koy def, naa ko xam naa mag gi ma yotu la ko. Waaye mën naa leen xanaa xamul leen ni suñ borom defal na ma loo xam ni ba ma jegee jëm ci jaamu Yàlla, suñ borom day mel ni damay roof kàttanu ndaw lu toll ci 20 at. Loolu mooy koo xam ne yàgg na ci jaamu Yàlla, nga xam ne da cee sax ba ay cëram da cee làggi. Ni Sëriñ Tuubaa naa bu fekkee da ngaa tàmm ci sa ndaw maanaam jëf lu baax, ba lay dem maanaam ba boo magee du la sonal, ndax lan day fekk say cër làggi ca, da nga koy tàmm. Dinaa nit ki moom maanaam lu mu ndawee rek loolu lay màggaale. Li nga xam da nga koo jëf ci sa ndaw nag, boo demee ba mag maanaam loolu day yomb ci yow, du la indil benn jafe-jafe. Waaye moom saa bu masaana yu jëm ci jaamu Yàlla, maanaam ni muy sawar rek ak cawarte gi muy àndal, da nga xam ne kon kii maanaam lii mu jëm da cee am bànneex. Loolu nag xalaawatul imaan la moo koy indi. Kooku ab tolluwaay la. Nit ki daa dem ba àgg foo xam ne bu jëmee jëg ci jaamu Yàlla, maanaam loolu dafa am bànneex boo xam ne da koy jur ci moom. Nga xam loolu day sawar sax, nga xam ne Yonent bi alayhi salaam dañuy wax ni julli bu masaan di bëgg a jot, maanaam day sawar lool, yàkkamte waxtu wi jot, ndax saa bu masaan a jàkkaarloo suñu borom dina ci yëg loo xam ne ci bànneexam jaamu Yàlla ga da koy def ci moom. Waaw, loolu nag ab tolluwaay la boo xam ne moom foofu la àggoon. Loo tax itam bokk na ci soññe yim daa wax, daa leen soññe naa leen na ngeen wattandiku lekk gu bari ak nelaw yu bari ak wax ju bari, ndax yëpp bokk na ci li nga xam ne ba tey day gàllankoor aw yoon. Boo jàng lu mel ni que yoonu tasawuf, yoon wi nga xam dañ naa la mooy at tariqu ilallah, bari na ay gàllankoor, ay awaiq yoo xam ni dafa mel ni que ay baaraas la yoo xam ne day baari nit ki ba du mën a àgg digganteem ak suñu borom. Yooyu yëpp dañ ko ci boole, ndax lekk bu bari xam nañ li ci Sëriñ Tuubaa waxoon ba muy jàngale tasawuf, ndax bokk na ci li muy waral, day waral tàyyeel ak day waral maanaam iblis tënk la, day waral loo jàng doo mën a mokkal wala day gaaw a fàttali wala yu ni demee. Loo tax ñoom lekk dañ ko daa néewal. Dem ba àgg ci naa xasbuka fiihi maa yuqiimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba. Ak lu mel ni que wax ju bari itam nga xam ne dafay wowal ab xol, ak lu mel ni que itam nelaw yu bari, ndax nelaw itam bokk na yi nga xam da ko indi rek mooy dafay sànq temps. Loo tax ñoom amuñu woon temps yu ñu nelawe. Amal manaamu fa yuqassil qalba in kaana muksaran wa yunsi rabba, ne Sëriñ Tuubaa waxoon. Ndax nelaw yu bari dafay wowal ab xol, waaye naka noonu itam dafay fàttaloo Yàlla. Loo tax ba muy dénk Sëriñ Mahmoud, nga dégg ko mën naa ko: bal qum isal qawmu jamian hajau wa naaji mawlaaka bi xalbin yaxshau. Waxtu wa nit ñi di yandoor, yow waxtu woo na nga jóg nag ngir jàkkaarloog sa borom. Te moom loolu la daa def, waaye noonu la itam da ko daa digalee ay taalibeem. Te Sëriñ Bay Jaxate loolu la waxoon, dafa wax ne mboolem jaamu Yàlla yi nga xam raw nañ yëpp, maanaam ci bàyyi ñett yee wala néewal ko ci lañu rawee. Muy nelaw, lekk, wax tuuti, mus tuuti, nii la dag yëpp daa def ba for ndomba ga.
Dëgg la, Sëriñ Cheikhouna. Mel na ni Sëriñ Abdul Xafoor, ni mu ko waxee, ku jaamu Yàlla la boo xam ni ku fonk jaamu Yàlla la ci anam yëpp, ci di laabire nit ñi, di leen teg ci yoon, di leen yar ci bil xaal ak bil xaal googu mu wax. Nekk it ku fonk alxuraan, ni nga xam ne noonu la ko waajuram ba fonke woon. Waaye mel na ni ci laaj bu mujj bi may tëje rek mooy ak taalibe, mel na ni lu feeñ la ci biiru dundam, sëñ Cheikhouna.
Waaw, xam nga ak taalibe, mboolem koo xam ni sëriñ bi yar na la wala ak njabootam, faaw moom rek la ñuy mën a nemmi ko ci yow.
Ndax Sëriñ Abdul Xafoor, ni ñu ko waxee, mboolem dëkk yooyu nga xam daana fa mas a nekk di jàngale wala muy yare, lu ci nekk ci ndigalul ay kilifaam la ko defe woon. Ndax Sëriñ Basiiru mi nga xam ne moom la nekkaloon, bi mu demee ba newatu fi it, mboolem ko fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa rek ci ginnaawam la topp. Te itam seen ndigal la nekkoon. Ndax ginnaaw bi nga xamee ni jóge na fa caari Mbawar gi mu mujj a nekk, dem na fa ab diir, wax na ni ginnaaw bi ci Sëriñ Moodu Mustafaa la dem, nga xam ne moom moo ko ci jox ndigal ngir mu féete fa, jox ko ak basang itam. Sëriñ Moustapha Imam mi nga xam ne moo di ab xalifaam fi mu nekk nii, ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Loolu la koy faral di waxee naa basang googu Sëriñ Moodu Mustafaa joxoon njaboot gi, mboolem ko ci masa gane àdduna rek tëral nañ ko ci basang googu. Naka noonu itam dañ ko xame woon maanaam ci digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad, nga xam Cheikh Abdoul Ahad bi nga xamee ne toog na ci.
Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu fayal na ko, muy jaamu Yàlla ni mu ko waxtaan, ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi, muy jaamu Yàlla boo xam ni ku daa yare la, koo xam ni ay jikko yu rafet yi nga xamee ni moom la Yàlla doon tàgg yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azimin, mën nañ ko wax ci moom, ndax jikko yooyu rek la lamboo, muy jikko yu rafet. Nekk nit koo xam ni dundam gépp jeexal na ko ci jaamu Yàlla, bañoon lool ay nelaw, waxuma la sax moom, waaye képp ku mas a nekk ci moom, ci ñi nga xam ni ñoo ko xamoon te nekkoon ak moom, da daan ni mu gënoon a bañ mooy nit ku bëgg ay nelaw. Loolu ñu ko xam ñëpp wax nañu ni loolu la gënoon a bañ. Mu ne woon it koo xam ni foo ko mas a fekk alxuraan moom da ko mas a taqoo, nekk koo xam ni it daa bañoon lool ak mooy Yàlla, la bañoon lool ak mooy Yàlla, ba tax na ku mas a àndal ci yoon woowu la daa teg. Nekk ku jàmbaare it lool, ndax gis sëñ Seexuna tudd na dëkk yi nga xam ni waxuma la nekk fa, waxuma la jamono ba mu fay dem, waaye ba jamono yii rek nekk fa daa jafe, waaye dem fa it daa jafe. Muy dëkk yoo xamee ni dafa làqu lool. Tudd naa ci léegi dëkk bu mel ni Saara Daawo, nga xam ni dugg fa rek jafe-jafe la. Booy dugg faaw nga bàyyi ba géej gi fer ngi doog faa dugg. Xam nga dëkk bu mel noonu ci jamono yam fay dem, nga xam ne boo ko jaaree ca yoonu suuf fa moom, waxu oto bu fa mën a jaar moom yóbbul. Kon loolu ñëpp teg nañ ci seen bët, xam nañ ne dëkk bu jafee dem la. Moom ba mu fay dem fa la njëkk a amem nekk ci dëkk bu sore noonu, te Touba nekk fi, yeneen dëkk nekk fi, mu dem ba foofu. Loolu lim ci jublu mooy tasaare njàngaleem Sëñ Touba, waaye yar taalibe yi ak ànd ak ñoom. Loolu mooy jubluwaay bi mu ci am. Moo tax nekk na jaam boo xamee ni ku liggéeyal Yàlla la, ku liggéeyal Serigne Touba la, waaye ku liggéeyal waajuram li Sëñ Mahamadou Diarra. Wax nga ko léegi ci bi mu fi nekkee, si nekkal fi Sëñ Mahamadou Diarra, taxawaay bi mu amoon ci njabootu Sëñ Mahamadou Diarra ak lépp loo xamee ni Sëñ Mahamadou Diarra yilif na ko, loolu moo doon taxawaayam ci digganteem ak njabootu Sëñ Touba gi, ci digganteem ak mboolem ñi nga xamee ni ay seexi Serigne Touba lañ wala ñu bokk ci biir njabootu Sëñ Touba gi. Loolu la mas a taxawee ci Sëñ Mouhamadou Moustapha, Serigne Abdoul Ahad ba ci Serigne Saliou. Kon moom waxtaan ci moom mel na ni lenn lu ne rek buñ ko jëloon thème bu yaatu la, waaye ci tënk rek loolu mooy dunduk Serigne Abdoul Khafour. Ñuy ñaan Yàlla fayal na ko, yàggal fi Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ni imaam moom mi nga xam ni moo ko fi nekkal ak mboolem njaboot gi yëpp, njaboot gi nekk ci gannaawam, te moom it mu ànd bi ànd bu rafet, taxaw taxawaay bu mat sëkk ci taxawaay yi nga xam ni moom la Serigne Abdoul Khafour amoon. Ñu ngi ñaan mu yàggal fi njaboot gi yëpp. Serigne Cheikhouna, kon ñu bàyyi la nga tàggoo, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Naka noonu itam maanaam ko amoon bu suñu borom dénkoon la bu baax a baax. Mboolem li nga xam ne itam jaar na fa yëpp, buñ la ko waxee da nga xam ne kon Yàlla rek moo ko mas a ñor, waaye itam liggéey àddina rek moo ko mas a ñor. Kon Yàlla na ko suñu borom fayal ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam itam, ci njiital Serigne Moustapha Imam mi nga xam ne mooy xalifa bi, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ak wér, te suñu borom gën leen a taxaw bu baax. Waaye di leen sant bu baax itam maanaam ci yaatal gi, ndax am na ci mag ñoo xam dañoo xaw a làqu, bu ko defee nag di leen génne di ci waxtaan ak doomu aadama yi ngir ñu mën cee roy, loolu lu am solo la. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, dañaan suñu borom yàggal seen taxawaay yéen ñëpp, te itam li nga xam ne ci ngeen di yëngu itam suñu borom jëmale ko kanam, defal leen ci la kawe njort, baraka Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, ñi ngi rafetlu bu baax waxtaan wi nga xam ne ànd nga ko ak ñun ak sa taxawaay ci taxawaay yi nga xam ne am nga ko ci fépp ci biir réew mi, di dem fu ne di fa tasaare njàngaleem sëñ bi. Taxawaay boobu ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la sant bu baax it ci ñëw gi nga ñëw fii nangoo ànd ak ñun jotaay bi, te mu ñor la lool, te xam nañ ni yitte yi bari na, ndax bu yàggul rek ci dëkk boobu di Saara Daawo ci semaine ba la jàll rek yaa nga fa woon, Te ginnaaw bi yaa ngi woon Touba, tey jii nga ñëw ba fii ci Ndakaaru ànd ak ñun ci jotaay bi ngir waxtaan ci sa maam jooju di Serigne Abdul Xafour. Ñi ngi ñaan Yàlla fayal fay la ci te defal la ci ay tawféex te kattanal la ba li nga xam ni bëgg nga ko liggéeyal sa maam nga am ci lu kawe njort. Mbokk yi nag, lii liñ ci jublu, ñu ngi ko junjee woon ci ndorteelu waxtaan wi, mooy mbooleem njabootu Serigne Touba gi, fàttali leen ndax ñoom kat ñooy suñuy reyteef, ndax ñoom Serigne Touba da leen daan wax ni saxaaba yi ñooy seeni royteef ci diine, ñooy seeni baay ci diine. Tax na kon ñoom saxaaba yi leen daan roy, waaye ñun mag ñooñu àndoon ak sëriñ bi, jëfe njàngalem sëriñ bi ba tegu ci yoon, ñun moo ñooy suñu royteef. Kon ñooñu lañ war di fàttali, di leen delloosi ngir di jànge ci ñoom suñu dundu tey gii ñu mën ci. Xam ngeen ni nag am na fan yi ci yu néew ci kanam yoo xamee ni dina am bis boo xamee ni moom la ñuy defal Serigne Abdul Xafour Mbacké, mu war a doon le 8 avril incha Allah. Ñu jële ko ca dëkk bu mel ne Touba, andi ko fii ci Ndakaaru. Xam naa sëñ Njaga sax dana ni loolu commercial la, waaye ñoom sax maanaam def nañ liggéey bu rëy, ndax def nañ ay affiches yu bari ak ay invitation yu bari, te lépp def nañ ci logo télévision Mafatihul Bichri, ànd ko ak ñoom. Mu mel ni kon liggéey la boo xamee ni ñoo ko ànd. Ñi ngi leen jox dig daje incha Allah. Mboole xam naa ni télévision Mafatihul Bichri dana ko ànd ak yéen ci bis boobu incha Allah. Ñi ngi siyaare mboolem njaboot gi yëpp, di leen jox dig daje ci seen beneen jotaay Serigne Touba, ak di gërëm sëñ Njaga mi fare ci wàllu caméra bi ak sëñ Alaaji Cheikh ak mboolem technicien yi yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ذي الجود والعفو مع